Kilifa yi ci ginnaaw rek. Bu ñu paree ne ma kii la, ma ne acca ñu def.
Mais da nga fàtte photo bi nga taxawee ak Tapha Tine ci salle bi.
Mais loolu bës, loolu Buzz.
Bi ngeen roofee ba nga peese ko, xam lu nekk ci moom.
Loolu dara. Fi ma jaar, boo fa jaaree yëpp doo faale, doo ko faale, doo ko lijjanti.
Pourtant Tapha Tine, gars yi yebuñu ko de, kan moo ko daan?
Non, man moom aw ma wuy ma. Dafay mel ni ko benn adversaire boobu rek moo fi ne.
Ah?
Man aw ma problème boobu. Tey promoteur nga yor nga sa kii, damal waxtaan ak ci ginnaaw nga xool ba affaire yi kii. Liggéey la, dañuy job, dañ ci toll. Moom la ñu opté, suñu gagne-pain la. Dañuy entraîner matin, midi, soir. Amuñu dara lu làmb. Suñu temps yëpp ci noonu lañ ko passé.
Am na kenn koo xamante ne moom mu ngi ci contrat jamono ji, muy Rëg-Rëg, mais ñëpp diggante Balla Gaye ak Modou Lo ni ñu ko doon rêvé, noonu la ñuy rêvé Rëg-Rëg ak Franc. Yow itam nga am ci benn contentieux, parce que ñëpp dañu ne Rëg-Rëg ci mbapat mooy numéro un, mais ci bëre dóor saa yoo tasanteeg Rëg-Rëg di nga ko daan. Loolu la ñenn spécialistes yi wax. Waaye nag Franc, yow nga ne woon Rëg-Rëg bu bàyyi woon làmb sax, wax bi Ama Baldé waxoon Modou Lo, Rëg-Rëg bu bàyyi woon làmb dem ci MMA sax nga fekk ko ci MMA, ndax wax boobu yaa ngi ci ba léegi wala génn nga ci?
Bës laa nii, ku nekk ci contrat man du ma ci wax.
Pourtant bi ngay wax loolu mu ngi woon ci contrat. Wala léegi da nga jàpp ni raw nga ko?
Non, du ay man raw ma fi kenn, man liggéey moo man du ma fi wax kii du ma bëre ak yow wala kii. Ku nekk ci contrat, ku nekk ci contrat comme boobu mooy wax comme bàyyi ma ci xel, mais ku nekk ci contrat dama lay bàyyi ba sa contrat jeex ba nga libre, après ñu wax ci. Amul problème, boo ma ci laajee ma tontu la. Waaw, mais ku nekk ci contrat moom sorry.
Bëggatoo wax ci moom.
Non, du ma Waaw, ku ne ci contrat dafa ne ci contrat, moo tax nañ leen ñaanal que le meilleur gagne rek.
Pikine itam Boy Niang. Les Lac de Guiers 2 moom xamoo ko ba léegi.
Lac de Guiers 2 nag.
Mais Franc, ci palmarès, est-ce que tey mun nga bañ Lac de Guiers 2 ci palmarès?
Xam nga boobu ba léegi sax gars yi ngi ne fii di ci wax wala genre yooyu noonu, comprendre nga? Mais man comme gars yi sama ménagère lu mu wax rek, combat yi da nga koy dégg ne la rek kii di wax lii wala genre yooyu noonu, mais kenn foogaguñu nee ñu koŋ-koŋ. Comprendre nga? Kenn foogaguñu nee ñu koŋ-koŋ. Te moom tamit xam nga tey damay dégg des fois suñu papa yi dañ koy wax quoi, la mbër tant que arrêté woo bul wax du ma bëreeg diw wala du ma bëreeg Samba, ndax li sport la rek. Moom démb bañ na ma, tey su ma neexee bañ ko. Non, du ay affaire fayantoo sax, mais peut-être moom xëy na maanaam foofu la tolloon quoi, ay yooyu noonu, comprendre nga? Mais lu pour am na lu gars yi gën a bëgg peut-être que loolu quoi.
Wax ni xamaat na la quoi, xamaat.
Waaw, non, mu ne def na sorti ne.
Ne xamaat na la, xamaat na la.
Non, man xaw ma ko. Comme xaw ma ko, xaw ma ko.
Mais Franc, Lac de Guiers mënoo ko bañ ci palmarès de. Ci palmarès.
Beuz, man daal fu mu toll nii boo bëggee dégg-dëgg beneen maa ngi soog fu mu toll nii li ma yoon woon weesu na. Premier combat laa soxlawaat.
Macha Allah. Sama dernière question.
Balla Gaye 2, dama dégg si benn interview ñu ne yaa ne doo bëreeg, bëgg nga bëreeg moom mais cadavre.
On ne tire pas sur un cadavre.
Voilà, on ne tire pas sur un cadavre. Léegi est-ce que tamit doo fi bàyyi cadavre bi dem jël ñi nga xam ni c'est des vivants, comme que nga ne cadavre?
Waaw, xam nga Lamine daf ma laaj loolu, ma ne ko yooyu yëpp wóoru parce que ay procureur mën na la ci woo. Comprendre nga? Man dama bëgg bu ma ñu jo ñëpp Sénégal ñëpp taxaw ñu ne kii day rey Franc, man loolu laa bëgg.
Ah, Balla Gaye comme seen combat taxee duñ wax lool.
Ah, man daal loolu laa bëgg, Lamine.
Dafa mel na nga xeeb Balla Gaye de.
Non, man ku yàlla bind yaaw jaal moo gën a tuuti ci làmb ji wala Sonko tin.
Sonko ak yow.
Xeebu ma la. Suñu liggéey la.
Dëgg la. Man sama dernière question pour Mansour Ba la. Ren tëgg nga trois combats. At bu ñu jëm nag, gis ngeen da nga teel a taxawal, bokk nga ci promoteur yi ñëkk taxawal moment bu ñëpp tekkee ne tekk, yow da nga jël ay risques taxawal Prince ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang. Te ñu ne fédération lañ jëm, te ci fédération boobu ñu wax lañ jëm, ñu ngi naan fédération mi ngi pare novembre, te ñu dégg ni CNG sax nanguwul régulariser ay combat. Mansour Ba, est-ce que mun ngeen jox ay information par rapport ak combat bu am solo boobu nga taxawal? Parce que ban date la war a am? Parce que combat bi ñëpp a ngi koy xaar. Est-ce que waxtaan nga ci ak CNG? Lan la la ci jox comme ay information?
Ah Beuz, d'abord di wax ni sa polyvalence daf ma dépassé, ndax boo yoree micro bi nekk journaliste, suba nga nekk yor pay per view bi, ginnaaw suba nga jaar fële nekk businessman bi, yow daal yaa ngi noonu rek quoi. Mais di wax ne aussi di la féliciter ci collaboration bu ñu am. Dëgg yàlla, depuis bu ñu commencé liggéey ba tey, yaa ngi jàpp ci liggéey bi, da ngay mel ni comme ku bokk jàmbaar, dañu taxaw bu baax a baax à bien des égards. Di wax ni aussi combat Mor Kankan ak Prince bu muy taxaw, coowal fédération bi jubul woon comme nii, parce que taxaw na il y a de cela nag bon Quelques mois je pense taxaw na di wax ni bon, ak lu mënti am, làmb moom xanaa du taxaw, parce que làmb day continuer di am, parce que ay nit ñoo ciy liggéey. Ay jeunes sénégalais ñoo ci nekk di ci liggéey, muy lutteurs yi, di promoteur, di ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ciy liggéey. Lu situation bi mën a doon, làmb dina continuer. Mais bon, je pense que heure bu jotee, saison bu tëjee, dinañ waxtaan ak CNG, wax leen suñu plan de communication bu ñu bëgg ci combat bi, kañ la ñuy ubbi pour ñu mën a def suñuy face to face. Ñoom bu ñu joxee élément de réponse, dinañ xam à quoi s'en tenir, xam ban temps, sur quel pied danser, xam nan la ñuy demee ci combat boobu. Mais ak lu mënti xew, yow xam nga ne man xam naa ne làmb moom du taxaw di xaar naan dañuy def lii wala dañuy def lale. Continuité la, dañuy continuer, bëre day am, leneen day am, ak lu mënti xew.
Ñu bëri ci promoteurs yi nanguwuñ tëgg période Coupe d'Afrique. Est-ce que tey Mansour Ba ak Jàmbaar Production pare nañu pour tëgg ci biir Coupe d'Afrique bi? Parce que tamit, est-ce que làmb day taxaw pendant la Coupe d'Afrique?
Bon, je pense que pendant la Coupe d'Afrique, luy compliqué un peu mooy jour yi Sénégal di football. Je pense que avec le calendrier, bu gars yi xoolee xam ne jour bi ci phase de poule yi, xam nga souvent nag waa làmb xamuñu football, dañ naan Coupe d'Afrique jàpp chaque jour le Sénégal di football. Mais durant la phase de poule, boo xoolee nga xam ne Sénégal jour yi lay joué, jour yi lay joué, jour yi Sénégal joué wul, làmb day am normalement. Amateuru làmb bi dañoo fidèle. Bu làmb amee, làmb bu leen ko jaral. Brésil ak Argentine doon dajee, dañuy dem ñu seetaane. Jour bu Sénégal footballul, je pense que ni képp ku ci nekk rek war nga mën a organiser làmb. Léegi nag bu phase élimination directe yi jotee, quart de finale, demi-finale, finale, je pense que boobu risque la pour nga jàpp ni dem organiser ay làmb période boobu, parce que affaire yi mën na changer, nga jàpp bés bi fekk jour bi la compétition bi di am. Après loolu mën na la indil ay gàllankoor, fekk Sénégal, comme on le souhaite tous, mi ngi ci dernier carré bi wala mi ngi ci kii bi, dina indi ay gàllankoor ci sa structure. Mais di wax ne rek exclure ñu benn période pour tëgg làmb, mais aussi on va éviter aussi de tomber sur des dates yi nga xamante ni tey
Sénégal la.
Amateurs yi duñu am benn kii pour mën a dem quoi. Sénégal la ciy jouer surtout.
Sama dernière question, yéen a ngi waxtaan ak sponsor yi, commencé ngeen leen démarcher, moo tax ngeen taxawal combat. Ñaata combat la Jàmbaar Production bëgg a taxawal ci saison bi nga xamante ne moom lañ jëm? Gis nañ ni Alburax ñoom déjà taxawal nañu benn te communiqué nañ sur un plan de trois combats. Jàmbaar ren trois combats ngeen def, mais déwén trois journées du moins, voilà. Ah, merci docteur. Déwén ñaata journée la Jàmbaar fas yéene taxawal?
Je pense que je l'avais dit sur le plateau de Lamine que ni bu possible bëgg nañ quatre journées, boo ci boolee bu Mor Kankan bi ak yeneen trois journées. Mais aussi dañuy xool rek la faisabilité, nan lay mën a demee.
Toujours une journée des espoirs comme ni ngeen ko tàmm defee, wala quatre grands jours?
On va voir On va voir di xool, parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, les grandes affiches, organisation dafa metti, les charges sont lourdes, lépp lu ciy dem daal dafa diis. Donc il faut aussi ñu xool nan la ñuy mën a, il faut mu am temps, benn un mois, 2 mois boo tëggee li te Eumeu Sène Franc tey mënoo koo tëgg, après nga toog 2 semaines tëgg beneen grand combat bi nga xamante ni dafay metti, dafay diis. Donc il faut nga jéem ko espacer, xool nan ngay organiser wu ba mën a am trois à quatre journées yi nga xamante ni amateurs yi dinañ ko mën a consommer normalement.
Merci beaucoup. Mais Lamine, Mansour nag américain la, moom mooy seul promoteur buy pare ay combat am di wax chiffres yi quoi, wax jaay nañu temps ak yu mel noonu.
Ah bon?
Mansour, loolu la defoon ci Modou Lo Siteu. Mansour, est-ce que bii yoon gagné ngeen xaalis wala perte ngeen wala da ngeen équilibré?
Bon, ce que je dis moom mooy un bilan ne peut pas se faire sur la base d'un seul combat. On a fait une saison, le bilan dañ koy def sur la saison. Et je pense que ni tey toogaguñu, parce que man bu làmb ji jeexee dama dellu Ziguinchor. Bu ñu toogee, on fera le bilan, après ñu xool nan la fa demee.
Macha Allah, jërëjëf.
Joxal docteur.
Am naa question ci loolu ci Mansour.
Waaw.
Parce que dañu déglu sa conf am ba am. Dañu déglu sa frère promoteur Baye Ndiaye.
Joxal ñëwee, waaw.
Mu évaluer ay lutteurs, Mansour.
Maa ngi dégg, waaw.
Voilà, donc dañu déglu sa frère promoteur Baye Ndiaye mu évaluer ay lutteurs yi mu tëggoon en terme de billetterie, en terme de pay-per-view ak yu demee noonu, ak sponsor. Ndax ñaari mbër yi nga mujjee tëgg, comme dégg nañ la nga ne bilan duñ ko def ci benn combat, duñ ko def ci saison. Mais dama bëggoon spécifiquement si combat bi nga wax ba xam en terme de billetterie, pay-per-view ak yooyu, naka nga ko mën a kiyee comparé ko par exemple sa yeneen combat yi boo leen doon évaluer.
Non, comme li nga wax rek, grande affiche la. Eumeu Sène, kenn moo dootu ko présenté. Boo nee rek am naa combat Eumeu Sène, déjà sponsor dañuy taxaw. Comprendre nga? Donc en terme de sponsoring, en terme de pay-per-view, foofu da ngay xam ne vraiment Eumeu Sène mi, parce que mbër bu mag la, te aussi am na façon bëre bu ñu bëre bi nga xam neex na nit ñi seetaan làmb, neex na kii. Boo nee Franc, un jeune lutteur invaincu, joxe caractéristique, xam nga fi may waxee. Donc Gars yëpp dañu am aussi fu mu toll fugg bu muy dégager, da ngay xam ne sur le plan de la communication, il est là, les gens attendent son combat. Ak lépp lu ci xew, da ngay xamante ne non, combat bi mu wax dëgg yàlla, mu ko tëggee ba pare, man xam naa ne tëgg naa combat. Vraiment, pour être franc, xam naa ne tëgg naa combat, di wax ni bon, lépp nice quoi.
Voilà, donc par rapport ak sa diggante ak Ora, ndax da ngeen a signé yéen ak moom saison bi kese, wala ñoom pare nañ pour accompagner la saison bi ñu jëm, wala waxtaanagu leen si?
Non, on avait signé pour cette saison, mais comme je dis, pour saison bi jeexee, dañuy toog, am nañ ay réunion en perspective. Dinañ toog ñoom aussi, ñuy évaluer, ñu xool aussi, ñu tàllalaat leen loxo, ñu àndaat liggéey pour la saison prochaine, parce que ay jeunes sénégalais yi nga xamante ñoo ciy liggéey, même si la boisson ne vient pas du Sénégal, mais c'est des jeunes sénégalais yoo xam ñoo ciy liggéey, dynamique vraiment, te li nga xamante ne c'est 100% naturel. Donc ñoom aussi, bu ñu mënee continuer accompagner Jàmbaar sur la base de ci saison prochaine aussi, ñu on est preneur. On a des réunions yi nga xamante ne war nañ ko tenir ak ñoom, ñu évaluer, ñu xool les bons points, les manquements, ñu jéem a defarwaat, xool nan la ñuy demee ci saison 2025 2026.
Macha Allah, jërëjëf Mansour. Amaat naa benn.
Waaw, Eumeu Sène ak Franc ñoo ngi fi de ba léegi.
Voilà, ci
Mansour am na bu ma ko war a posé, waaye damay bàyyi ba ñaari mbër yi waxaat ba pare.
Ci perspective yi rek.
Non, Mansour am na la ma ko war a laaj.
Il t'a
La ma ko war a laaj.
Boole ko ci benn yoon.
Ma boole ko ci benn yoon. Combat royal, ndax da nga bokkoon ci promoteur yi ko doon dox, Modou Lo Sa Thiès bi?
Non, vraiment, boo xoolee Jàmbaar nu muy doxee, man depuis un certain temps, kuy suivre sama communication di nga xam ne am na.